It nag wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ne coalition bii, man de du ma wax ne gor du ci bokk, waaye du yomb. Mooy coalition ñoom Barth bi, parce que coalition bi lenn dong la.
Muy la?
Mooy dëggal Adji Sarr, dëggal Adji Sarr.
Dëggal Adji Sarr.
Te Barthélémy Dias 2021 nee na moom pour weddi Adji Sarr. Def na ci ba def ci loo xam ne maanaam cour chambre criminelle la waroon dem. Ngir ne Adji Sarr waxul dëgg, nañ ko combattre. Bougane Gueye, mbooleem xale yi dee bi ñuy dee ci kanamam lañ doon dee. Muy influencé naan Adji waxul dëgg, génne leen. Pape Djibril Fall ma nga woon ca télé ba di influencé ne Adji waxul dëgg, jóg leen. Thierno Bocoum ma nga woon kër Sonko, fa la doon xëy di wax ne Adji waxul dëgg, jóg leen. Léegi ñoom ñii nañ taxawaat tey ci def conférence de presse na Adji waxul dëgg. Ñoom ñëpp sàmmuñ seen kàddu ci liñ doon wax sénégalais yi ba dee am ci. Dañoo dindi ci seen kàddu gi, kenn ku nekk di wet wetal naan Adji Sarr wax na dëgg léegi. Déthié nag ñàkk jom googu ak waye di googu nekkul ci Déthié Fall.
Nekkul ci.
Militaire la te dereeti Fall Fall ay daw ci yaramam. Maa la ko wax.
Dereeti Fall.
Mënu ko, wallaahi bu ko bëggoon nit mënu ko. Léegi nag ñoom waccu démb mer ñëw di lekkaat sam waccu ba noppi naan Déthié kaay lekk sa waccu. Déthié moo lànk. Dégg nga ma? Te coalition bii ko am fayda doo ci mën a ànd.
Doo ci mën a ànd.
Booy doo ci ànd. Ñoo xam ne nii wër di waye di ah bu Pape Djibril Fall jëlee fee moom, man xaw ma Yàlla doom yi bàjjanam la xaw ma. Man sax Pape Djibril damaa defe woon ne PDF ji ñu koy wooyee Pape Djibril Fall la, ndekete Pape day fen la. Moom tur yoo ko tooñ. PDF mooy Pape day fen. Lu mu wax rek moom di meew rek naan président ci kaw la nekkoon, café la doon naan bi mu paree ah. Mais désormais PDF mooy Pape day fen, waaw. Wala dafa am leneen lu leen tax a jóg lu dul Sénégal. Loolu laa ci gis. Gis naa nag dañ pare maanaam siisu yi metti na, kenn ku ne ngi xataraayu. Waaye dama leen di digal rek nañ dem wuti ab psychologue bu leen di chiffre, parce que leen teewoon fee dafa tuuti lool, 15 000 personnes ci Sonko. Campagne baa ngi ñëw.
Campagne.
Danañ gis. Wala boo mënta am psychologue, nga wut ab kii nu mu tuddati, ab cardiologue.
Cardiologue.
Ah, parce que am na ñoo xam ne ni ñuy meree. Loolu it baaxut ci xol. Te campagne bi daa yàgg, 20 jours lay diire. Waaw, am na ñoo xam ne tamit campagne bii nag damay wax ne danañ ko campagne tàmbalee ko, waaye balaa jeex da nga gis ku mer ba dem maternité.
Dem maternité.
Waaw, góor gu mer ba dem maternité moom da nga ko gis. Waaw.
Lu tax nga ko?
Ah, mer ba dem, góor gu dem maternité da nga ko fi gis.
Maternité def fa la.
Ah, dem rek, mer mën naa def loolu nit lu ne di. Waaw, mer ba dem maternité daal moo nar a am ci élection yi. Waaw, ndax bàcc yi dana métti, campagne bi dana xumb.
Macha Allah.
Waaw, gis naa itam koo xam ne dañ ko ne Dakar Arena rek, maanaam bët yi taa.
Bët yi taa.
Waaw, dinaa ko ne nag baye boo defaru, ndax xam naa ne boo campagne bi tijjee, boo ñëwaatee émission ñu laaj la ci campagne bi, au lieu sa bët yi taa, mais fi nga toogay taa.
Fi nga toog.
Mooy taa.
Kon bët yi du taa waaye.
Fi mu toog daa lay taa moom. Baax na solo. Sonko nag laal na fa ci affaire grève de la faim bi ma doon def. Stratégie la woon pour aar sama projet. Ñépp naan waaw, kon nee na stratégie la, kon da doon tappale. Loolu mooy man dama mës a gis grève de la faim ci àdduna bi bu nekkul stratégie. Mahatma Gandhi bi muy def grève de la faim, xaruwut woon. Stratégie de combat la woon. Nelson Mandela mii, grève de la faim yi mu doon def xaruwul woon, stratégie de combat la woon. Ousmane Sonko xaruwul woon. Stratégie de combat la. Ñun ñëpp xamoon nañ ne stratégie la. Mais lan la ci jublu woon la ñuy doog a wax. Mooy rey temps bi ba Macky Sall du leen mën a yóbbuwaat li ñuy wax extradé, mooy yóbbuwaat leen commissariat. Corsé waat dossier bi mu leen boolee mook ñoom Jomaay pour mën leen cee topp. Da doon sore Jomaay, moo taxoon mu doon nar a lor boppam. Loolu dañuy gën a jàngalaat ak bëgg Sénégalam. Taxoon nañu Sonko nekkul woon ci stratégie. Dañuy xam ne xamoo dara. Kon donc ñiy wax di jéem a yàq, nañ xam ne Sonko grève de la faim bi mu doon def, bu ñu waxoon dama doon xaru waaye wutuma ci woon dara, ci lañ koy yedd. Mais stratégie la woon. Loolu moom ñun xamoon nañ ko. Te ku ko xamutoon it, demal defari sa bopp bi. Dañoo waruñu ko tàmbalee ci Déthié Fall ak Sonko fañ tàmbalee. Loolu dafa yàgg sax. Déthié dafa bokk ci ab liste. Ñu élire ko mu nekk cinquième position. Bi mu ko nekkee ba noppi, Mu woote conférence de presse. Li may wax na ma ko ñëpp déglu. Bi mu wootee conférence de presse, daan ne man de ñii ma àndal, su ma Sonko woowoon téléphone du ma ànd ak ñoom. Te man àdduna du yàgg ba ma xas Sonko baa ma bàyyi ko, parce que moo nekk ci sama xol. Damay politique nag, waxtu dem élection jot na, dégguma ko, ma ànd ak ñi ma gis rek, waaye ubbuma samay bunt ci bu ma Sonko woowoon ma dem ci moom. Bi mu koy wax mi ngi nekk numéro 5. Lu tax ñoom dàquñ ko? Bu doon da leen a wor, mooy day ànd ak ñoom di waxandoo ak a nasandoo ko nocceendoo ba xëy na roccet. Mais bañ defaree mouvement bi, coalition ba pare la Déthié wax lii, Sénégal gépp di ko dégg. Dëgg la wala du dëgg? Kon kay bu waxee ne man su ma Sonko woowee ma dem, parce que sama xol moo ci nekk, ñàkk koo dégg moo ma boole ñii, su ma ko déggee banaa leen. Sonko woo na ko, dégg na ko, def na lam waxoon. Lu ci nekk yàqee ci. Xanaa kay da ngay wax ne Déthié moo yeex a wax rek. Bu doon tane dafa teeloon a wax ne ah, ñi ngi may woo ci coalition, ñàkk dégguma Sonko nag, te su ma ko déggul dinaa ca dem, waaye su ma ko déggee du ma ca dem, kon du dem. Mais dafa bàyyi ba bokk nag daa di wax loolu, ñëpp naan Déthié moom lu tax mu nekk ci coalition ba pare di wax lu rafet lii ci Sonko. Kon Déthié dafa cohérent, mooy wax na ne maa ngi ànd ak yéen, waaye ñàkk a dégg Sonko nu boole.
Waaw.
Ba mu déggee Sonko ñëw na ne leen dégg naa ko, dem naa ci xaman la ma xamoon. Moom mii di Bibis Guèye sax dadaa wax day tibb tànk.
Waaw, day tibb, yàgg naa.
Tibb tànk nag mooy nit day dog joggi tànk ba dem.
Waaw.
Nga ñëw tibb tànk ba.
Waaw.
Waaye nag xam naa daa bëgg a avancer mouvement bi, tudde ko jàpp tànk.
Ah, jàpp tànk.
Waaw, parce que tànk bu jógagut nga bëgg koo ci bu moom mooy jàpp tànk borom.
Waaw.
Tànk président nag ku ko bëgg a jàpp nag, ah, wax dëgg Yàlla ñuy jàppale président jàpp la. Kon moom dafa juum. Njuum teli nag jàpp na ne Bassirou Diomaye la ko teg, mais sénégalais yépp la ko teg. Mooy daa respecté wut seenu président. Mu nekk ci dëkk, mu yorob otoom ne da ko fay fekk. Ba mu ko fay fekkit, police gendarmerie kar ko. Ne ko taxawal, mu taxaw. Booy déglu daanaka lim wax lépp moom moo ko bëgg a wax.
Waaw, moo ko bëgg.
Waaye gendarmerie waxu ko.
Waaw.
Da ko ne taxawal, président rek àggaleegut. Mu ne ko di votre supérieur Bibis aller à Bakel. Date départ.
Waaw.
Gars yi kar ko. Biñ ko karee.
Waaw.
Thierno Bocoum ak ñoom ñëpp dañoo xaw a jàng. Bougane amul BFEM. Jàngul.
Te jàng la.
Jàngul. Bi ci des it daanaka yorewut Sénégal. Waaw. Moom bi muy am 89 weesu na, daanaka 89 la Bougane di doog a jóge Mauritanie ñëw dëkk Ndar. Du d'origine sénégalais quoi.
Mauritanie la nekkoon.
Ah oui. Fa day waajuram dëkk.
Mauritanien la.
Ah oui, waajuram dafa lañ dëkk, baayam ak yaayam. Waaw, baayam moo nekkoon ca Sonatelu Senelec Mauritanie la baayam daan liggéeyee.
Papa Bougane.
Waaw oui, ah, Bougane ay mbokkam a ngi Ndar gi. Man xam naa ay rakkam ak i magam yu bari di. Bougane.
Bougane
Bougane 89 la njëkk a ñëw Sénégal. Waaw.
Fu mu juddoo?
Mauritanie.
Mauritanie.
Baayam Senelec Mauritanie la nekkoon, fa la retraité.
Waaw.
Léegi.
Loolu de révélation.
Waaw, léegi nag maanaam dafa desee xam lu bari daal. Léegi nag maanaam xam naa maanaam biñ ko karee mu daan ne léegi daal di gaare oto bi.
Waaw.
Daal ne moom par force gendarme yi dañuy topp mu jàll. Loolu mooy am wala ngeen jàpp ma yóbbu. Bàyyi ko mu jàll moom wax dëgg Yàlla ci ordre supérieur yi.
Mënta.
Mënta ne. Loolu bu naroon a am bal day tàkk.
Waaw.
Li mën a nekk mooy jàpp ko yóbbu, jàpp nañ ko yóbbu. Léegi nag bi loolu amee, Barthélémy Dias daal fay dem.
Waaw.
Bi mu demee, Bart nag dafa dem daal di taxaw foofa ne ku wax Sonko, ku tudd turu Sonko.
Waaw.
Man nangam taan seen ndey.
Waaw.
Nga xam ne ku tudd turu Sonko. Waaye loolu damay neexoon ne aw dagg la dagg. Saaga wi Bart mi ngi ko saagaa fii ci Dakar.
Fii ci Dakar.
Fii ci Dakar la ñëw boole population Dakar gépp saaga leen.
Bart.
Oui.
Nu mu leen
Nu mu ko defee mooy Bart dafa dem saaga ndey.
Waaw.
Ñu ñëw ne ko Bart da ngaa saaga ndey, mu ne waaw, maa ngi jégalu ñëpp.
Waaw.
Waaye nag damay di booy Dakar moo tax.
Waaw, booy Dakar. Waaw, wax nga dëgg.
Kon lan mooy booy Dakar? Mooy kuy saaga ndey. Kon dafa saaga ndey waa Dakar gépp.
Waaw, loolu la.
Te fii ku fi dul booy Dakar rek sa baay booy Dakar la. Kon moom génération bi lu mu la boole daggal saaga. Te da koo tàmm. Day wax damaa bëgg jigéen, nëbbu ma ko. Waaye booy Dakar laa. Kon booy Dakar mooy bëgg jigéen. Te pourtant booy Dakar gii de ay tijaan xàqan na ngi fi. Ñu yor salaatul faatiha, ay murit xàqan, ay laayeen xàqan ñoo fi ne. Ñu dul tux, duñ naan, am na ñoo xam ne Dakar nañ juddoo ba am 50 at mosuñoo dem boîte.
Waaw.
Kon boo bëggee taxaw ne man ab booy Dakar laa, damaa bëgg jigéen, yaa ngi xas saag waa Dakar.
Waaw.
Yaa ngi leen di saaga. Moom dafa waroon a wax rek man saa baay laa nuru.
Ah.
Waaw, saaga yi. Daa waroon a wax baal leen ma damaa nuru saa baay, waaye wërta woon a wax Dakar laa.
Damaa nuru.
Saa baay.
Waaw, gars yi nee nañ golo ñëwut bàyyi ba la nuru ko. Li ma doon Dakar Dakar a tax may saaga. Abass Fall du Dakar wa.
Ah kay.
Da nga ko mas a gis mu saaga?
Déedéet.
Ousseynou Ly du booy Dakar.
Ah kay.
Da nga ko mas a gis mu saaga?
Déedéet.
Ah, Alioune Ndoye, da nga ko mas a gis mu saaga?
Déedéet.
Da ngaa mas a gis Khalifa Sall mi saaga? Kon kay moom na wax ne suñu waa kër a mel noonu. Ah.
Ok.
Waaye yow réew sa réew, xamadi sax xamadi, taxaw naan waa Dakar la.